Abdou Faty, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Abdou Faty, nga nekk secrétaire général bu syndicat des enseignants libres du Sénégal, SELS authentique. Ni gi ni 3 octobre bi, enseignants yi dellu nañ ci classe gi. Naka nga ñu lan nga ñu si mën a wax exactement?
Waaw, effectivement, enseignants yi moom dellu nañu ci classe bi, parce que ñun syndicat yi dañu am aada àddoo waxtaan ak sunu camarade ni leen bu ñu kenn jëm naa ni, donc pour kenn bañ ñu jam, su école ubbee rek, yéen ñëpp dem leen rejoindre seen poste. Lu mu metti metti, même su dee doo leen fa fekk école sax, dem leen ngeen toog ñu gis leen. Enseignants yi moom def nañ ko. Donc sunu camarade yëpp ñu ngi seen poste, de Kédougou à Saraya, à passant par Bakel jusqu'à Ziguinchor, ñoom ñëpp rejoindre nañu seen poste. Waaw, di xaar nag. Commencé nañu sax ñoom def conseil de classe yi, répartir tâches yi, xool kuy yor classe bi ak ku dul yor classe bi, di xaar nag xale yi ñëw jeudi. Wante niñ ko gisee si dëkk yu baree bare, ñëw xale yi moom dina metti, parce que école yu bari kenn bayu ko, école yu bari abri provisoire yi defaruñu ko, école yu bari daal kenn désinfecté ko, waa service d'hygiène ñëwuñu, donc dina xaw a jafe daal.
Waaw, comme ni nga ko waxee ni gi ni 6 octobre bi ci la xale yi war a dellu. Kon condition yi daal, bu ma la déggee, yombagul pour ubbi tey jàng tey daal di mën a am pour xale yi tàmbali.
Waaw, Yooyu moom yembagul, parce que jëwriñu nguur gi muy premier ministre Amadou Ba, ajjuma passé daf ñu ràng, dañu daje, ñu daje 15 ministre. Waaw, ñu siy waxtaan. Moom si boppam wax na ko ne war nañu góorgóorlu nag, waaw, pour yëf yi yemb. Joxe na nag ay tegtal, ay ministre des forces armées, ministre de la jeunesse, ñoom ñëpp jox na leen ay tegtal pour ñu góorgóorlu defaraat classe yi, góorgóorlu désinfecté, góorgóorlu bay école yi. Ba pare joxe na sax ay ndigal ministre Mamadou Talla bi gérer affaire maintenant territoire yi, wax ko nañu góorgóorlu ñoom ñëpp, puisque c'est décentralisé maintenant. Éducation moom gox-goxaan yi ñoo koy gérer, ñu góorgóorlu jéem a mettre matériel bi sur place. Donc gis nga ni nii ci àjjuma passé lañ ko def. Donc école bi moom mënul yemb, dañ ko naajee def nag. Mieux vaut que tard que jamais. Suñ ko teeloon def sax, dañu xam ni xale yi suñ ñëwee rek dañu commencé, mais ñun ñëpp gis nañu dañ ko naajee def.
Ñu gis ne tamit am na école yoo xamante ni ba léegi ndox mi ngi fa, wala sax ñi nga xamante ni seen kër yi dafa inondé woon ci nawet bi, ba léegi ñu ngi ci école yi. Loolu lan nga ñu ci mën a wax, Abdou Faty?
Waaw, li ñu si mën a wax, loolu moom dëgg la, réalité la, dëgg la, ba nga xam ni sax premier ministre bi joxe na ci ay directives mais nañu fexe daal fii ndox mi nekk, sapeur pompier yi bosu si àq, nañu fexe daal fii problème yi am yëpp, nit ñi waa kii sapeur pompier yeeg ñoom ñëpp lijjanti ko. Donc loolu moom réalité sunu Sénégal yi nga xam ne dañu nekk si jafe-jafe yooyu, ñu xool également fi ñu di dugal. Loolu moom premier ministre wax na ko. Donc loolu moom dëgg la. Léegi nag la balle est dans le camp du gouvernement, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Ñoom ñoo war a góorgóorlu, waaw, fexe ba génne école yi si ndox yi, fexe ba suñ Sénégal yi nekk si ndox mi également ak si classe yi ñàkkoon pexe, ñu am fu ñu leen loger pour enseignement yi, école bi mun a démarrer.
Léegi concept ubbi tey jàng tey ba ñu ko lancé yàgg na, mais lan moo tax ba léegi mënul nekk loo xam ne réalité la fii ci Sénégal?
Waaw, concept ubbi tey jàng tey, wax dëgg yàlla, comme ni ñu ko waxoon, mébét bu baax la, idéal bu baax la, mais li ñu constaté ba tey, yëf yi mënul yemb. Lu tax mënul yemb mooy ni ñu koy doxalee la. Gis nga, gouverner, ni ñu koy waxee ci tubaab, c'est prévoir. Nguuru Sénégal de, pour concept bi mën a nekk, dañu war a fexe at bu ne balaa école de su desee weer, ñun ñëpp ñu toog, ñu xool luy jafe-jafe yi, ñu jublu si. Wante dañuy xaar ba mu ne këtt na jonn, dañuy am problème. Donc vraiment yéene bu baax la, wante tegaguñu moyen yoo xam ne moo ñuy permettre ñoom ubbi tey jàng tey.
Ñu gis ni tamit ñu ngi wax ni li lee di inscription yi dafa daal di cher trop, dafa yokk, surtout ci école publique bi. Abdou Faty, loolu lan nga si mën a wax?
Waaw, wax nga dëgg, loolu moom, waaw, loolu moom dëgg la. Inscription yi moom yokk nag doole, waaw, si école yi. Mante nag te pourtant li ñuy wax yëpp mooy dañ ne Sénégal, l'école publique, l'école est gratuite, l'école est populaire, l'école est démocratique, wante gis nañu ni dafa cher. Non seulement cotisation yi dafa cher, mais également yow parent d'élève bi, yow yaay jënd bic, yaay jënd cahier, yaay jënd sac, yow yaay jox tamit goûter, yow yaay jox ndékki, yaay jox cantine bi, yaay jox transport. Donc soo xoolee yëpp budget éducation.
Xale bi, parents yi moo koy jël à 70%. Donc gratuité bi ñuy wax dafa des. Moo tax nag même ñun syndicats yi ñu ngi koy dénoncer, nañu wàññi cotisation yi. Au niveau international, ñun ñëpp ñu ngi manko pour école bi delluwaat li mu nekkoon, mooy ñu pousser xale yi matériel, ñu def si moins d'argent, école bi, état bi soutenir si lu bari. Mais malheureusement école bi nii suñ ko jàppoo nii dañ koy nar a privatiser. Mais ñun également dañ xar suñu tànk bay pour ñu wàññi cotisation yi, xar suñu tànk bay pour xale yi ñu jox leen matériel.
Tey ji yéen jàngalekat yi, lan mooy seeni jafe-jafe yoo xamante ni bëggoon ngeen plutôt gouvernement bi daal di ci taxaw?
Waaw, ñun gouvernement bi li ñu leen wax leer na, mooy gaa gis nañu ni nguur gi de def na ay effort, wante dafa am loo xam ne des na, loo xam ne des na, même su dee sax du nekk xaalis, mais loo xam ne mooy suñu condition de travail. Dañuy nekk si ay classe ak abri provisoire, abri provisoire, 6000 abri provisoire moo nekk Sénégal. Li ñu leen wax nañuy fexe ñu teg benn programme boo xam ne dañuy résorber abri provisoire yi, fexe également pour recruter assez d'enseignants, parce que da ngay gis nga yor ay téeméeri élèves, loolu kenn mënu si jàngale. Ñu fexe également liñ naan lenteur administrative, ce qui def ay 10 ans si circuit bi, nañu fexe ñu lijjanti ko. Donc yooyu yëpp suñ ko lijjantee, lijjanti ko si tey si jekk, du am problème. Ça dépend te wax nañ ko premier ministre àjjuma, ne ko sa ministre yi nañu góorgóorlu di waxtaan ak nit ñi pour ñuy régler problème yi si tey si dal, benn par benn, di dem di jàngale, di ñëw di régler problème yi, coow du am. Mais su dee li ñuy def la ñuy continuer def, mooy problème mu avancement yi nekk fi duñ ñu faale, problème mu décision yi nekk fi duñ ñu faale, problème mu arrêté yi nekk duñ ñu faale, abri provisoire jéemuñu si dara, ah, di ngeen ñu dégg.
Ñu gis ni seen salaire yokku na. Est-ce que kon mën nañu wax ni ren ji yëngu-yëngul du am ci année scolaire bi, comme que salaire yokku nañ te gis nañ ne bu ngeen di coow, en tout cas lu soxal wàllum salaire soxaloon na leen trop?
Waaw, lu soxal wàllu salaire moom am na solo, wax nañ ko, mais li ma la wax sànq tamit mooy du deñ, mooy ñun au delà du salaire dañuy jàngale, conditions yi ñuy jàngalee baaxul, yu si bari baaxul, wax nañ leen ko. Donc du salaire bi rek moo ñu tax a jóg. Abri provisoire tax nañu jóg, xale yi bari si classe yi tax nañu jóg, et également lenteur administrative tax nañu jóg. Donc loolu mun nañ ko régler, c'est des problèmes résiduels comme ni ñu koy waxee, mun nañ ko régler si teey ak njekk, mais suñ ko deful rek problème am. Mais au delà de l'argent moom, wax dëgg yàlla, yi ma cité sànq, dañ si góorgóorlu, suñ si góorgóorloo jàmm am.
Mais nee nañ, Abdou Faty, yéen enseignants yi, li ñu yokk seen salaire dafa ëpp de, li ñu leen yokkal dafa ëpp. Est-ce que lu ni mel nguur gi dina mën a continuer di ko dékku? Loolu lan nga siy tontu?
Waaw, mais
Dëgg la du dëgg, li ñu yokk ëpp na wala ëppul?
Mais ñun ñu yokk suñu salaire yi ëppul, parce que ñun gouvernement bi am na lu ñu desel au mois de janvier. Mais enseignant loo ko jox doyul, parce que yéen ce que vous avez plus cher mooy vos enfants. Vos enfants ñun ñoo leen yokk. Donc réew également, réew su bëggee am avenir day miser ci éducation. Donc loo jox enseignant yi du doy. Tey xam nga lu xew France ak Belgique mooy kenn bëggatul nekk jàngalekat. Dañ leen di wax kaay leen, ñu bañ, parce que niñ leen di fayee baaxul. Donc ñun bu ñu suñu naree continuer, ñun tamit suñu dof-dofloo bañ a mettre enseignants yi dans de très bonnes conditions, ñëpp kenn dootul bëgg a nekk di enseignant. C'est su kenn nekkatul enseignant, réew mi pëcc xoo lay doon, comme pëcc xoo bi ñu gis, ku nekk def lu la neex, manque éducation bari fi, réew mi nërmeelu.
Naka gisee seen ministre bu bees bi ñu indi leen Cheikh Oumar Anne, dindi fa Mamadou Talla? Yéen déjà naka ngeen gisee profilu Cheikh Oumar Anne en tant que ministre de l'éducation nationale?
Waaw, xam nga ñun du ñu def benn jugement de valeur. Li ñu gis rek mooy nous prenons acte de sa nomination ba pare également di désolé wu ni éducation nag, wax dëgg yàlla, à quelques encablures de la rentrée waroon nañu bàyyi ki fa nekk ñu continuer liggéey. Wante nag puisque chef de l'État mooy jël décision, nguur gee ko à Sénégal yee ko jox, nous prenons acte. Li ñuy wax Cheikh Oumar Anne rek mooy li fi Talla doon def mu continuer si di waxtaan ak nit ñi, di diisoo ak nit ñi, problème mu jàngalekat yi mu taxaw si. Su ko defee jàmm nañu, su ko deful nag ñu jaamaar la ko moom.
Am na ñuy wax sax Cheikh Oumar Anne amul niveau pour nekk ci éducation nationale, di ko xarab en tout cas ci réseaux sociaux yi. Jàpp nañ ni sax ku ni mel dina ñëw doggali benn yoon éducation nationale. Yow loolu d'accord nga si waaw wala déet?
Waaw, xam nga ñun nag, xam nga nag ñun syndicat yi am nañu fulla ak fayda boo xam ni ak am nañu mat boo xam ni du ñu def ay jugement de valeur. Nit ki rek c'est à la pratique lañ lay xoolee. Su ko defee à la pratique ñu xool ndax mérité na ko wala mérité wul, mérité wu ko. Su ko mérité wul, on va dénoncer ça. Su ko mérité woo, ñu tàttu des deux mains. Mais yi si des moom, c'est des réseaux sociaux yi, considération yi, ñoom ñun ñoo duñ si dugg en tant que responsable.
Lan mooy défi yi xaar kon Cheikh Oumar Anne?
Waaw, li ñuy xaar Cheikh Oumar Anne rek mooy mu privilégier concertation, mu privilégier dialogue. Li ñuy xaar si moom mooy mu interpeller ay naataangoom, yeneen ministre, ne leen fexe leen régler problème mu enseignants yi, parce que soo leen ko réglé wul, si man lay këppu nekk suñu porte parole foofu. Moom loolu la ñuy xaar si moom.
Beneen ponk peut-être ñu laaj la ko ci actualité bi lu soxal mesure yi nga xam ne njiitu réewu Sénégal jël na ko pour wàññi dundu gu cher gi nga xam ne ñëpp a ngi koy yëg. En tant que sénégalais, naka nga gisee loolu?
Waaw, en tant que sénégalais et syndicaliste également, kooku daf ko war a def, daf si war a jublu. Gis nga, su si jubluwul, même ñun syndicats yi ak liggéeykat yi dañuy gën a demander ñu yokk suñu salaire. Donc dañ si war a jublu ba pare. Dund bu cher gi tamit, pagaille yi moo ko indi, mooy nguur gi dafa croiser les bras, bàyyi commerçant yi ñu jël ñu en otage. Nguur gi dafa war a jël ay responsabilités, organiser commerce bi, organiser lépp, même su dee au niveau national, au niveau international c'est difficile, mais fii moom difficile na, mais dañu bàyyi désordre boo xam ni jaaykat bu ko lu neex waay def, lu neex waay def, fixé ay prime. Loolu moo fi war a dakk. Donc àndoon nañ ak ñiy xeex ñëpp pour ñu wàññi dund bi, pour ñëpp nekk ci jàmm.
Même plan bu mu jël pour wàññi location bi tamit, lan ngeen ci xalaat yéen enseignants yi?
Waaw, location bi, gis nga, suñ ko wàññee, ñun li ñuy xeex ñëpp naan jox leen ñu ay terrain, jox leen ñu ay parcelles, yooyu yëpp peut-être dina wàññeeku. Loolu dañu war a def comme dëkk yëpp, surtout fonctionnaires yi, tabax ay logement jox leen ko, ñu koy fay weer par weer, ñu fay ko 15 ans, fay ko 20 ans, nekk ci jàmm, lutter contre également inflation wu loyer bi. Vraiment loyer bi moom, wax dëgg yàlla, su ko nguur gi jëlul en charge, mun na nekk bombe bu extraordinaire ci dëkk bi.
Ñu am yaakaar tamit ci yéen li ngeen doon kaas actuellement, peut-être état bi teg na benn plan pour jàppale enseignants yi mën a am terrain, mën a am kër tabax bala ñuy retraité.
Waaw, état bi teg na ko, mais loolu ça fait maintenant 15 ans ba tey yi fi bougé wul. Mais mar suba woo nañu pour xool surtout DMC bi naka lay bouger. Am nañ si yaakaar ni dina relancer wu. Su relancer wu également, mun na nekk solution pour lutter contre loyer yu cher.
Voilà, Abdou Faty, Rewmi FM mi ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
May fàttali yow yaay secrétaire général bu syndicat des enseignants libres du Sénégal, SELS authentique.
Waaw, noonu la, jërëjëf.